Yi ma yor nii di xool, kan moo ma jox bët yi? Bët yi, ça me sert à quoi? Xam nga sax yow, xam nga sa bopp xel ne am na ku la gën a jege doomu aadama. Amoo compte booy rendre benn doomu aadama, amoo benn doomu aadama booy rendre compte. Nga wàcc, nga toog jàkkaarloo géej gi.
Yee, sama nopp dafa tilim, xam ma lu ko waral.
Ñu bëri si yéen, seen nopp yi su tilimee, soo leen koy nettoyé, carton kiis ngeen jël ngir génn salte nopp bi. Te carton kiis, bu fekkente ni yaa ngi utiliser ngir dindi sa salte nopp bi, lu si ëpp daf koy jàllale ba si biir nopp bi. Appareil bii ngeen di gis di appareil bi nga xamante ni dafa ànd ak caméra HD, maanaam caméra bu leer lool. Ànd na ak wifi bi ñu ci intégré, mën nga ko chargé ba mu fees, waaye mën na connecté wu si téléphone Android ak iPhone. Jamono bi nga xamante ni yaa ngi nettoyé sa salte nopp yi, téléphone bi mën nga si jitaale salte yi nekk si sa biir nopp bi yépp. Ñun waa Nour Business dinañ ko jaayee si prix bu xéewale lool, maanaam 15 000 francs dong. Ba noppi dinañ la mayaale power bank bu 10 000 milliampères, defal la livraison gratuite. Ba noppi soo ko jëndee, dañ la koy livrer ba mu yegg si, nga door di fay. Suñu numéro téléphone 78 571 70 37, stock limité.
La bàyyil, lan la la apporteel, lan la la indil, lan la la bàyyil? Genre parfois c'est très important nga toog nga jàngaat sa bopp. Gis nga, parfois être seul, jàngaat sa bopp, c'est très important si doomu aadama. C'est quelque chose de très important pour t'améliorer. Parfois dafay baax nga yeewu rek nii, sañ sa ba jekk, gàddu sa saak. Bu dee góor nga, da nga yor oto, nga taal sa oto, dawal ba si booru géej, nga taxaw, nga wàcc, nga toog jàkkaarloo géej gi, ngelaw li di la dugg, ngay waxtaan ak sa boroom wala ngay waxtaan ak sa personnage, waxtaan ak sa bopp, yedd sa bopp, xool si sa bopp si seetu, nga ne: man bi ma juddoo ba tey ba fi ma agsi nii, lan laa réaliser si sama vie? Lan laa apporté sama digganteeg sama borom? Lan laa ci def? Nga toog toog, nga seetlu, nga ne: man oxy li may noyyi nii, air bi may noyyi nii, kan moo ma ko jox te aw ma facture? Nga xool ba si yàgg, nga ne: man bët yi ma yor nii di si xool, kan moo ma jox bët yi? Bët yi, ça me sert à quoi? Nga toog ba si yàgg, nga ne: gémmiñ gii ma yore, kan moo ma ko jox? Li may lekk nii, kan moo ma faciliter may yee lekk, di yëg ay goût, di naan muy sedd, muy neex, sama xol di neex? Kan moo ma dimbali si loolu? Nga am soxla di ko doxi, nga bëgg a bouger bouger, nga bëgg a def activité def, kan moo la may pouvoir boobu? Kan moo la yombalal loolu? Kan moo la yombalal loolu? Kan moo nekk à tes côtés quand tout le monde te laisse tomber, quand tu es toute seule dans ta chambre, en train de pleurer, en train de vivre des moments extrêmement difficiles? Kan ngay waxal mu dégg la? Kan ngay waxal mu dégg la? Yow tey jii, nit ku nekk boo wéetee, nit ku nekk boo wéetee, xam nga ne lu la nit jege-jege, yow xam nga sax, yow xam nga sa bopp xel ne am na ku la gën a jege doomu aadama, am nga ku la gën a jege. Am nga nit ku nekk ci li nekk ci yow réellement, am na koo xam ne moo la moo gën a xam li nekk ci yow. Nit mën na laa xam trop trop, waaye au fin fond de toi, ki la gën a xam dëgg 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 kan la? Bindal leen ma ci commentaire yi, kan moo la gën a, kan moo gën a xam, kan moo ñu gën a xam suñu bopp dëgg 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 dëgg? Bindal leen ma ko ci commentaire yi, kan moo ñu gën a xam suñu bopp dëgg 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 dëgg? Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Kon nag yow amoo compte booy rendre kenn, amoo compte booy rendre benn doomu aadama, amoo benn doomu aadama booy rendre compte. Xam nga kan nga war a rendre compte? Sa borom. Moom dong nga war a rendre compte. Lan la? Dangay dem ay soirée? Lan la? Dangay def ay bàkkaar? Lan la? Dangay def jëf yu bon?
Lan la yow boo toogee xool sa bopp danga naan yow dangaa bon? Kan moo la wax dangaa bon? Kan moo la wax dangaa bon? Kan rek moo la wax dangaa bon? Nul n'est parfait. Il suffit juste nga reconnaître ses erreurs, reconnaître sa jaar-jaar, reconnaître li nga def, nga dellu daal di tuubal sa borom, nga dellu daal di tuubal sa borom, nga jéggalu ko. Te loolu nga doon def mu nekk lu bon, nga bàyyi ko, nga jéem ko bàyyi. Te gis nga, boo bëggee bàyyi dara, nga sax ci, maanaam boo ko bàyyee ba pare nga sax ci. Loo tax ñu ne nit dafay jàng, danga war a dem gëstu, danga war a dem gëstu lan moo tax Yàlla bàyyi loo ñu lii, lan moo tax Yàlla bàyyi loo ñu, lan moo tax. Danga dem gëstu. Gëstu, nga dugg, nga jàng, nga xool, nga ne lan moo tax Yàlla bàyyiloo ñu lii. Et quand tu vas te poser la question lan moo tax Yàlla bàyyiloo ñu lii, nga dem gëstu lan moo tax Yàlla tere ñu ko, nga dem gëstu lan moo tax Yàlla bàyyiloo ñu ko. Su boobaa soo koy bàyyi du métti ci yow, parce que da ngay xam ne lii la Yàlla namm ci yow, moo tax mu ne la nga bàyyi ko. Est-ce que comprendre ngeen li may wax? Mais exemple mu ngi mel ni ki nga xam ne dafa bëgg a muuru, mu jékki-jékki gis nit ñi muuru rek, mu dem, parce que muuraay da koo neex, mu dem jël kolam muuru, mu dem jël kolam muuru. Du yàgg dara rek mu dem dindiwaat ko, du yàgg dara rek mu dem muuru, du yàgg dara mu dem dindiwaat ko. Man, je te conseille, avant de mettre ton hijab, demal nga gëstu lan mooy muuraay, lan moo tax Yàlla wax ñu ñu muuru, lan moo tax Yàlla wax ñu ñuy sol lu jot, lan moo tax Yàlla wax ñu li. Demal nga gëstu ko ba nga xam ko ba pare, nga jël sa kol nag nga teg ko sa bopp. Su boobaa boo ko tegee sa bopp, lépp lu la nit ñi wax, lépp lu nit ñi wax du la def aucun néfaste, parce que yow tu sais lan moo tax nga def ko. Man maa ngi nii, façon doomu aadama bu nekk dina ma contacter di wax ak man, façon doomu aadama bu nekk dina xamante ak man, mais jamais au plus grand jamais, même ma am ay xarit wala dara, duma ànd ak sama ay xarit di manquer confiance en man à cause de sama hijab, wala di dem ci yenn lieux yi di manquer confiance en man ndax sama hijab, parce que je sais lan moo tax ma muuru, je sais pourquoi je m'habille comme ça, je sais pourquoi je suis comme ça, ak lan la ci Yàlla wax, ak lan la Yàlla di la fayee. Moo tax quand je le fais, je suis à l'aise, awma benn problème, nice. Moo tax dans l'islam il faut toujours avoir la connaissance, dem jàng, xool lépp loo war a def, danga koy xoolaat nga xam lan la. Vous voyez ce que je vous dis? En tout cas, c'était juste un petit live, un petit live de rappel et tout ça là. Suba incha Allah dinaa ñëwaat ñu waxtaane waat yeneen mbir. En tout cas kontaan naa si yéen. Yal na la leen Yàlla defal jàmm, Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, Yàlla muccal leen. Képp koo xamante ne nekk nga ci loo xamante ne xam nga ne lii neexul Borom bi, ngal la waay, ngal la waay, bul décourager, dellu, retourne-toi vers ton Seigneur, retourne-toi vers ton Créateur. Lui, il peut t'aider, il peut t'écouter. Retourne-toi vers la science, nga jàng, nga xam lan moo tax Yàlla wax lii, lan moo tax Yàlla wax lii, lii ak lii. Su boobaa boo koy def doo si am benn problème. Te n'oublie surtout pas, quand tu veux faire quelque chose, demal nga ñaan Yàlla, Yàlla yombalal la nga def ko, Yàlla yombalal la, Yàlla may la courage, Yàlla dëgëral la. Incha Allah boo ko defee doo ko rëccu. Donc gros bisous à vous, je vous aime très fort, qu'Allah nous facilite à tous. Bisous, salaamaaleykum.